Fekkee yaa ngi soog a ñëw, ñoo ngi lay ñaan nga dem seetaan épisode 1 bi. Loolu moo lay tax nga mën a comprendre théâtre bi. Jaajëf. Waaw, dal leen ak jàmm ci épisode numéro 2 bi di Jeu du Trône. Comme ni ma leen ko waxee woon rek, chez les Targaryens, mooy ñi nga xam ne seen karaw yi dañoo weex. Ñoom dañoo am benn tradition boo xam ne bu fekkee da ngaa nekk jigéen ñi, nga nekk jànq am 18 ans, boo gisee règle, maanaam boo gisee règle, dañ lay boole seen une membre de leur famille, maanaam koo xam ne sa rakk lay nekk, wala mu nekk sa mag, wala mu nekk sa doomu baay. L'essentiel kooku ci biir famille Targaryen lay bokk. Kooku nag da ngay tëdd ak moom par la force. Léegi kooku bu tëdd ak yow, léegi dootu amati ndaw. Léegi bu ko defee ne ñoom seen biir famille bi, ñoom ñooy jëlante seen ndaw seen biir. Ci noonu nag, kii di soxna, doomu Targaryen, doomu Sambène Targaryen mi nga xam ne moo nekk ci trône bi, moom loolu nanguwul ko woon, dafa bañoon loolu, dafa bañ parce que dana moom kenn kese mooy tëdd ak moom, te kooku jëkkëram lay nekk. Waaye papaam si boppam moo bëgg affaire de tradition, moo respecté affaire de tradition bi. Waaw, yaayam nag wax na ko, nee na ko lii nii, comme que yow gis nga règle, maa lay ñaan bu la ko mës wax sa papa, ndax boo ko waxee sa papa dalay tëggal laytaay. Ñoom événement boobu noonu ñoo nga tuddee laytaay. Comme ça laytaay jour boobu noonu, benn jour lañ ko def nag ci at bi, benn jour la. Jour boobu nag moom seen Yàlla ñoo ko décidé, mën na nekk jour, benn jour kot la nag. Mais jour boobu moom bu Yàlla yi waxee ne du jour nangam, képp ku gis règle na tëdd, képp koo xam ne gis na règle daa war a tëdd. Ah, léegi nag ci noonu nag papaam nag mooy Sambène Targaryen, guddi googu noonu dafa tëdd di gént gént yi garaaw. Waaw, Yàlla seen Yàlla di ko wax naan ko sa doom gis na règle, sa doom gis na règle, daa war a tëdd. Tëdd bi ñu jàpp ko benn jour bu nekk mercredi. Mais xam nga soxna daf ko nëbboon papaam parce que bëggutoon wax papaam ne gis na règle, na yaay moo ko digaloon ne ko bul ko mës wax sa papa. Mais baayam da koo yëg parce que Yàlla ñoo ko wax. Léegi nag si noonu Sambène Targaryen daal di woo doom ji di soxna, ne ko soxna, soxna. Mu ne ko naam baay. Mu ne ko soxna, xanaa yow amoo loo ma war a wax? Soxna ne ko déedéet papa, amoo lenn lu ma la war a wax. Mu ne ko soxna, man yareew ma la ci fen, yareew ma la ci fen, yareew ma la ci wax lu dul dëgg. Man sa papa laa te mosuma nëbb dara. Boobu waxoon nag man dinaa la wax. Boobu soxnaa ngi tiit ndeysaan di ko déglu. Mu ne ko Yàlla wan nañ ma liñ ma war a wan, te jàpp nañ jour suba incha Allah bu neex Yàlla di nga tëdd. Te Sambène li gën a pire la ko doon def, maanaam koo xam ne maanaam ni ñu koy waxatee sax, soxna am na benn xale bu góor boo xam ne ñoo bokk même famille, ñoom ñaar mosu ñoo juboo. Waaw, kooku mosu ñoo juboo, mosu ñoo juboo ñoom ñaar. Waaw, dañu xuloo rek, dañu xuloo rek parce que daal je sais pas la ma nekk seen diggante, mais mosu ñoo juboo. Mais paa bi kooku la ndara wax mu tëdd ak soxna. Waaw, mais nag le problème mooy ñoom ñaar ñoo bokk même deret. Kooku Targaryen la, soxna aussi Targaryen la. Soxna bañ loolu nag, mais soxna waxut papaam dara. Waaw, waxut papaam dara. Comme que ci mardi lañ nekk, maanaam ci jour mardi bi la ko papaam woo, waxtaan ak moom ne ko da ngay tëdd, te tëdd bi mercredi la. Moom waxut papaam dara. Waaw, léegi nag bu ñu xëyee fajar, fajar teel, ñu xëyee fajar teel, soxna daal di génn kër gi. Bi mu génnee kër gi dem ci benn xaritam koo xam ne ñoo bokk ba ñu nekk xarit, ñoom ñaar ñoo doon ànd. Kooku da koo bëgg. Waaw, soxna da bëgg kooku noonu. Kooku tamit ah di bëgg-bëgg lu soxna comme dana jour gi xaritu jamono gi rek. Léegi soxna ne ko Faatu, mu ne ko Faatu ne ko ah, te ñoom ñaar ñëpp ay Targaryen lañ de, ndax ci famille Targaryen lañ nekk. Képp ko gis mu yor karaw gu weex rek, xamal ne ci famille Targaryen lañ bokk. Léegi Faatu ne ko soxna, déedéet, soxna sax ma wax Faatu ne ko man suba damaa bëgg a làqatu. Faatu ne ko fan ngay dem? Yoo xam nga ne sa papa suba la la war a tëggal laytaay. Mu ne ko waaw, suba la ma bëgg a tëggal laytaay, loolu moo tax suba ma bëgg a làqatu. Te fi may làqatu yow rek Yàlla laa koy wax, waaye maa la koy ñaan bul mës a wax fi ma nekk, ndax jour moo tëddee rek sama àdduna day yàqu. Ah, Fatou aussi de, Fatou tamit ne ko soxna, ñun ñaar ay xarit lañ, te ba ñu dalee ànd ba léegi ñooy ànd. Waat naa ko ni man li nga ma dëgg li wax nii du ma ko mës a wax, du ma ko mës a wax, waat naa loolu noonu. Soxna aussi daal di am confiance ci Fatou, daal di koy wax fi muy làqatu. Waaw, léegi ci noonu soxna daal di xëy, soxna daal di dem làqatu ji nag. Ah, bi ñu xëyee suba teel, gars yi daal di ñëw indaale tama yeeg takk ay fasak, sàngara bi di dem gauche, sàngara bi dem droite. Waaw, xam nga rek seen tradition. Léegi nag xale bu góor moom nga xam ne moo war a tëdd ak soxna, defar nañ ko ba pare, moom pare na, mais soxna moo des. Léegi ñu dem ci néegi soxna. Bu ñu demee ci néegi soxna, fekkuñ fa dara. Baa ji daal di xulli bët yi parce que xam na ne que soxna Lii nii da ko yàggaa xalaat, te mercredi bi bu tëddul, Yàlla danañ ko sonal, buur bi danañ ko sonal. Ah, Sembène Targaryen daal di xulli bëti nag. Ci noonu mu daal di woo yaayam ba mu ñëw, ne ko andi xale bi. Ah, léegi nag yaayam tam ne mu gisut soxna, dem ci guddi la mujjee gis ak la mujjee gisante ak soxna. Ah, Sembène commencé nag jaaxle nag. Su noonu mu daal di yebal garde corps yi, nga leen damaa bëgg nag xale bi balaa 11 heures na ñëw. Gars yi yéenu, gars yi libéré xaj yi, libéré fas yi, armée bi daal di dugg ci àll bi di wër, di wër, di wër, di wër, ñuy wër soxna, di ko wër, di ko wër, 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 wër ba sonn, gisuñu soxna. Ñëpp ñëw ne soxna gisuñu ko. Sembène aussi daal di toog, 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 xool, jeexle, xamat lu mu war a def. Ci noonu moom tamit, moom Sembène daal di jël fas bi dugg ci village yi, dem ci wër fu nekk mu woote fa. Waaw, mu woote, mu woo Célé Stark, laaj leen ndax soxna ne ko foofu noonu. Gars yi ne ko déedéet. Mu woo Célé Baratheon, woo Lannister yi, borom ndel yi, gars yi ne gisuñu soxna. Paa bi dugg ci àll bi di wër, wër, wër. Boobu nag heure baa ngi dem, parce que mercredi jour la day dem. Bu ñu toggee nag ndeysaan nag ba ay booru 20 heures yooyu noonu, nga xam ne léegi te minuit jot, te minuit bi xasee jot rek bis bi day passé. Paa bi daal di tiit ndeysaan, xamul lu mu war a def, ndax xam na ne que lii bu ko soxna defut, bu ko soxna defut, moom dina am problème ak Yàlla yi. Mu jeexle nag, xamul lu mu war a def nag. Ci noonu nag ba léegi bàyyiwut, mu dem ci yaayam di ko menacé, ne ko ba mu waxul sa doom fa la nekk, yow mi daan la rey, xam nga fa soxna nekk. Yaay soxna ne lànk, moom tamit mu ne xamul fa soxna nekk. Te effectivement moom xamul fa soxna nekk, kenn kese moo xam fa soxna nekk. Ah, ci noonu nag paa bi bu mu wëree wër wër ba sonn, ñu toog ba ci kanam rek, Fatou daal di ñëw. Fatou moom mu ñëwal, moo ñëwal boppam. Bi mu ñëwee woo Sembène. Sembène ne ko: "Fatou, lan nga may doyee?" Mu ne ko: "Man day xam naa fa soxna laqatu." Nii la ko Fatou wax. Sembène ne ko: "Fan la soxna laqatu?" Mu ne ko: "Soxna mu ngi laqatu ci guy daqaar ba, fa la soxna laqatu. Waaye nag maa la koy ñaan nag, maa la koy ñaan nag, papa Sembène, sama tur bu mu ci feeñ." Si noonu Sembène daal di dem ci guy laqatu. Bu ñu demee ci guy daqaar ba, fekk soxna bi ngi laqatu foofu noonu. Kay daal di koy forcer. Soxna di yuuxu yuuxu yu métti nag ndeysaan, ndax bëggul, ndax li nga bëgg a def loo bëggul ko. Muy yuuxu yuuxu yu métti, yuuxu yuuxu yu métti. Gars yi daal di koy takk, daal di koy teg ci saret bi nag, teg ko ci fas bi nag. Bu ñu ko àndee, fekk xale bu góor bi tamit pare na, ñu daal di koy forcer par la force, gars yi forcer ko, mu daal di tëdd. Soxna bi mu tëddee ba pare ndeysaan nag, àdduna mel ni ko bouleversé, jaxasoo ndeysaan. Mu nekk nag di jooy, c'est comme si dañoo yàq àddunaam laa la wax. Mais moom lu ko gën a naqari sax nekkul tëdd bi, gaa tëdd bi neexul ko woon, mais lu ko gën a naqari mooy li ñu ko gis. Te moom xam na ne que Fatou da koo jaay, Fatou da koo jaay, Fatou da koo jaay complètement. Fatou jaay na, jaay na soxna. Loolu moo ko naqari ndeysaan, ndeysaan nag muy jooy jooy métti. Ci noonu nag mu dem ci yaayam di jooy. Yaayam naa ko: "Soxna, muñal, man lii jaar naa ci, lii man jaar naa ci, say mag jaar nañ ci, nii nii lañ def ñun tamit, jooyoon nañ ba sonn, waaye mujj gi jeexoon na, donc muñal rek." Soxna mu ne ko: "Yaay, Yàlla xam na ni man jooyu ma li ma tëdd nii. Yaay, man jooyu ma li ma tëdd nii. Yaay, tey Fatou tas na sama yaakaar ak Fatou lépp fu ñu jaar man ak moom. Fatou tey ma wax ko sama secret tey. Fatou tey moo ma weer nii. Fatou tas na sama yaakaar tey yaay. Da ngeen Fatou du xarit, da ngeen Fatou du àndandoor, da ngeen Fatou traître la, Fatou jaam la." Te woon dëgg Fatou da ko trahir. Yaayam daal di sëngéem. Bi mu sëngéemee ne ko: "Soxna." Soxna xool yaayam, mu ne ko: "Xanaa tey naa la xamal benn affaire." Mu ne ko: "Mag ñi dañ daan wax ne sa noon def ko ca xarit, maanaam sa noon def ko ca xarit, waaye gis nga sa xarit dëgg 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 moytu ko, ndax la la yàq ëllëg du jóge ci keneen lu dul ca xarit." Mu ne ko: "Soxna, ñaata président africain lañu rey, ñaata nit dañu yàq te seen xarit lañu jaar te ñu ko xam dëgg. Man mii di wax ak yow, sama xarit moo tax tey ma seeg sa papa, ndax mosuma koo bëgg. Waaye loolu mënu ma la ko expliquer tey, waaye lu ma la wax daal bàyyi ci xel. Lépp loo def sa àdduna, sa secret yi gën a am sutura, bul ko masa wax sa xarit, ndax ki la yàq ëllëg boo xoolee sa ginnaaw lay nekk, moom moo lay xamal lépp. Loolu nag ci bàyyi xel." Donc sama gars yi, lii bàyyi leen ci xel. Moo tax xarit dañ koy tànn, xarit dañ koy xool. Xarit nekkut ni day ñëw rek day xëy suba teel di ànd ak moom, di kaf ak moom, du foo ak moom, du ree ak moom, nga yaakaar sa xarit la. Déedéet, xarit ci xol la. Te jamono gi xarit amatut de. Li ngay wax àndandoor moo am, mais xarit amatut.
Donc bu ngeen amee ay secret yoo xam ne c'est purement intime, ah man je vous conseille ngeen bañ ko wax seen xarit te ngeen teel ko seen bopp. Baax na, wasalaam.